Gis nga xale boo ko xamee te xale bi commencé di def lu mu warta def, waxal ak moom te nga wàccee sa bopp, nga won ko mbugeel, wax xale bi moom mooy kan ak lim yelloo pour xam ko si àdduna, danga nga tëb di ko dóor dóori soxot. Gis nga, man xam naa benn xarit boo xam ne ñoo magandoor Gàmbi, mu ngi London gii ba tey. Magam bu góor dóor yum ko dóor ngir ne fa commencé woon di xam xarit wala génn wala dara daal, comme ça boo doxee jànq bu ndaw, yaayam sant magam mu dóor ko. Ba tey mënta jubóog magam, mënta bëgg magam. Te nit ki ku mbokkal ndey ak baay, mbugeelam ak moom nga rey ko ngir ne nga ko santaane pour ñu dóor ko, ngir ne nga foog ne kooku noonu dafa commencé tànk yu dëng wala nangam. Loolu duhut garab gi. Gis nga, man suma doom ji nga xam ne 14 at la am, daaw gii time boobu mu ngi am 13 at. Xamoon na fi ay xarit, tàmbali di commencé def, commencé yu mu warta def. Instead of ma dóor ko, dama wàccee suma bopp, ne xopp si suuf, wax bay jooy, ne ko fi ne maa bugg nga rey ma. Mu ne ma ah. Ma ne ko parce que soo ma reyut man te man du ma mën a rey sama bopp, ndax ma leen di xalaat suma doom yi ba tax manuma rey sama bopp, wala di xalaat suma mag balaa caag rey ma, parce que man ma dee moo gën ma gis la nga tàmbali loo warta def di yàq sa àdduna. Wàccee sama bopp, wax ba jooy. Gune ga fa wàccee boppam moom it jooy, lëng ma, ñun ñaar ñëpp ñu lëngante jooy. Gune ga waat ne ma banaa ko. Ma ne ko ngay wax rek doo ko ba. Mu ne ma banaa ko. Tas gune ga sala ko baxee ba tey. Man damay toog di waaru sax, di xalaat ne ndeke lii rek mën naa tax doom ba jikko jum tàmbale te fekk doo ko dóor. Te su ma yuusoon man nu ma yaree ma duxee gune nu ko noonu, dóor naa ko ba mu dee, ndax luñ ma dóor man ma duxee gune, raxas bool lañ ma daan dóoree saa yu ne. Te li gune gi tàmbali woon moo raw raxas bool, te dóoruma ko. Gis nga président Obama mi nga xam ne moo doon président yi Amérique, ba mu duxee gune fa tàmbali woon di def lu mu warta def, dugg ci am tuxam taay yu kenn xamut, ba mu duxee waxambaane wu ndaw, te kenn dóoru ko te bana ko. Te président Obama maamam moo ko yar. Gi nga Afrique, soo gisee ñuy soxot di dóori dóori soxot yi, te soo waxee ñu ne man dóori moo tax ma xam jom, ku la ko wax lu ci bëri xamut li muy wax. Dóori duy joxe jom, fa fekkoon nga war a xam jom. Boo ko weddee, xola yeneen gune yi dóor dóor yu bëri te masu ñoo xam jom ba tey. Xam nga suñ xamee jom mooy ne paren mi moo ne duñ defaan luñ doon def, te dañuy continuer di ko def, ñu di leen dóor. Fa ñuy continuer dem ba mag sax continuer jikko jooju di def lu leen neex. Fa xam gune yoo xam ne noonu lañ bindoo. Dóor yi soxot yi ngay dóor gune, wàccee sa bopp, woon gune ga loof, wax gune ga moom mooy kan, wax ko màggaayam, loolu mooy garab gi. Waaye ñun fa am jikko yu ne ci Afrika yoo xam ne ñun jël nañ ko te bugguñ koo ba, te ku ko wax ñu mere la.